Wax ci mbirum PDG bu ISEG Mamadou Diop ak jeune artiste bi di Dieyna Moussa Diop, ñu koy woowee père, ay atam war a toll ci 60, nekk dëkkandoo Dieyna ca quartier Sikilo Ouest bu Kolda, janook ISEG ba foofee, daal dinay àddu rek ci bile mbir gannaaw ba mu xamee bu baax a baax Dieyna ak i ay famille am, dëkk ak ñoom rek lu ëpp 10 at. Moom nag Moussa Diop nee na rek mësul gis Dieyna mu def lu dëppoowul ak diine, rawatina société bi. Si noonee muy xamle ni Dieyna xale bu mu côtoyé la, donc du mën a cautionner rek lu ñenn ñuy wax, lu ñenn ñi di wax rek si moom moomee, di koy qualifier de mœurs légères, wa ndaxte rek Dieyna si kanamam la màggee, màggam bu góor di xaritu doomam, mu doon góorgóorlu bu baax a baax si école bi. Moom Dieyna, gannaaw ba mu ko doon waxee sax ni su bëggee rek mu nekk xaritam, day jàng bu baax a baax si école ba. Te moom moomee tamit Dieyna mësula am rek benn jafe-jafe ak i waa koñam. Si noonee père di yokk si ay kàddoom ni bu desee lu dul rek wax nañu wax dëgg bi, waaye bu ñu tëb rek di wax lu ñaaw si nit juste rek ngir métital ko. Mu xamle ko moom moomee doon dëkkandoowu Dieyna bu yàgg lool. Ba tey ci boobule sujet, avocat wu Dieyna bi di maître Ciré Clédor Ly kontaanul benn yoon si naataangoom bi di conseiller wu Diop ISEG, gannaaw ba mu xamle ni révélé wul lépp lu ñu waxtaanee ñoom ñaar. Moom nag maître Clédor Ly nee na rek maître Alassane Cissé waxul rek ay proposition yu ñu defoon seen biir, waaye nag maître Ciré nëbbul benn yoon yooyu les propositions di Diop ISEG rek reconnaître doom bu Dieyna ëmb ba noppi rek jël kii di Dieyna soxna ngir ñu bañ ko toppeeti dara. Loolu nag doon na ab arrangement yu ñuy pratiquer ci réew yu bëri. Si noonee maître Clédor Ly ne pare woon na rek ngir convaincre famille yu Dieynaba Baldé ngir ñu retirer seen plainte bi su Mamadou Diop reconnaître doom jooje ba noppi rek jël soxna kii di Dieyna. Waaye waajur bu góoru Dieyna bu fa nekkul woon waroon na rek joxe xalaatam. Te lu ko ci choqué moom maître Clédor Ly mooy rek lu avocat bi révélé wul ni lu ñu proposé mooy rek Diop reconnaître doom ji ba noppi jël soxna Dieyna, laata muy samp ab laaj dinaan sax ba xam boobule proposition xamal nañ ko sax ndeyu mbill ga di Mamadou Diop. Ba tey ci boobule mbir ñu koy toppee détournement de mineur suivi de grossesse, patron institut de formation boobee rek daal dinay dellu parquet ni kii démb gannaaw ba ñu ko defeere ci kanamu maître des poursuites. Waaye nag avocat bam bii di maître Alassane Cissé daal dinay def ab révélation di xamle rek ni famille yu plaignante bi daal dinañ koy jege via seen avocat boobee di maître Ciré Clédor Ly ngir rek ab médiation boo xam ne dara taxu ko jóg lu dul Mamadou Diop reconnaître doom bu Dieyna ëmb ba noppi rek jël ko soxna. Su ko defee rek daañu retirer seen plainte boobee. Waaye nag ñaari parti yi déggoowuñu, ndaxte camp wu directeur ISEG bi dafa bañ si waxtu boobule information di rek demande de médiation dal di de jay famille yu Dieyna Baldé sax laay wax, daal di koy battre en brèche. Mamadou Baldé, frère yu Dieyna nag, daal dinay déclarer si lu leer nañ ne rek seen famille boobee jaxasoowul benn yoon si ab quelconque médiation. Si noonu muy démarqué si ay déclaration avocat directeur bu ISEG bi rek def, laata mi xam le ne ñoom ñooñu rek danañu taxaw si seen position te danañu topp procès bi ak seen avocat yi. Ab médiation nag mënula jaxase rek seen esprit, mu xamle ko moom moomee di frère Dieynaba Baldé.